ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tey mooy sunu bindu 29 ci sunu téere Masaalikul Jinaan bu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa nafaa al ibaada bihi. Tey la ñuy jeexal kon faslun fil fikrati insha allahu rabbi. Sëñ Tuubaa nee na lan? Nee na wal tukthiril fikrata fil xalaa'iqi ba'da taallumika laa fil xaaliqi, laa fil xaaliqi. Loolu moom jàngoon nan ko. Wal tukthir, del baril, na ngay baril al fikrata xalaat ga fil xalaa'iqi ci mbindeefi Yàlla yi, baada taallumika ginnaaw sag xamlu, ginnaaw sag jàng say farata ba noppi, laa fil xaaliqi, waaye nag déet ngay xalaat ci aji bind ji moom ci boppam. Loolu moom jàngoon nañ ko. Yonent bi nee na woon fakkiru fi kulli shay'in wala tafakkaru fi llah. Dee leen xalaat ci li Yàlla bind, waaye nag bu leen di xalaat ci jëmmi Yàlla ji ci boppam. Waaw, ci jëmmi Yàlla ji ci boppam. Kon lu la neex ci li Yàlla bind mën nga caa xalaat, waaye nag bul xalaat ci jëmmi Yàlla ji, wala ngay xuus ci ay mbiram, daa toog ak daa am jëmm ak daa def neeg, di jéem a lijjanti Yàlla nu mel. Loolu moom kenn santulu ko, te boo ca duggee doo ca génn. Waaye nag bala ngaa dugg ci yëpp, nee na baada taallumika, ginnaaw ba nga jàngee say farata ba noppi. Maanaam li ñuy bañ mooy gone gi jóg rek naan day dugg ci yoonu tasawuf, naan day beru, naan xalaat Sëñ Tuubaa nee na xalaat baax na, nangam nangam, wala damay zikkar, fekk jàng goo say farata. Yëfi ay étape la, ay étape. Boo demee ca tasawudu subbaan ba tegal na la fi nga war a jaar. Waaw, fa qaddimul aqaida sunniya, neen li ngay war a njëkk a jàng mooy pas-pas, kan mooy Yàlla ak nu ñu war a joxe Yàlla cëram, ba doo ko jaxaseeg dara, doo ko jaxaseeg sëb sëriñ, doo ko jaawale kenn. Da ngay xam ne kii moom mooy aji bind ji. Nga xam ni ñuy gëmee yonant yeeg yowmal xiyaam ak ni mu ko jàngalee ci an tu'minu billahi wal malaayika, juróom benn yooyu, mujarradatin an firan wa mirya. Pas-pas boo xam ne nag ay caaxaan ak i fo ak ay wax yu du dëgg ak ay lay tappale nekku ca. Aqaida sunniya. Nee na boo jógee ca loola ba xam Yàlla ni ñu koy joxe cëram, lu ca tege wa ba'da al fiqhu, la la des nag mooy ndigali li la Yàlla digal naka lañ koy defee ak bu yàqoon nuñ koy defee, mooy fiq moo ëpp solo. Moo tax bala ngaa jàng fànn gu mën a doon, naxoog lu mën a doon, mën a jàng fiq ba noppi. Mooy tax nga mën a julli julli gu baax, koor gu baax, takk soxna, fase, nangam. Bu fiq jeexee nag, xam-xamu tasawuf bi lay jàngal, te mooy ihsaan bi lay jàngal nooy sellale say jëf ak jëf lan moo ko mën a yàq, ak nooy wattandikoo loola, nooy wattandikoo bakkan, nooy wattandikoo ngistal, nooy wattandikoo nangam, nooy wattandikoo pexey àdduna, pexey seytaane, nooy fexe ba li ngay jëf, li la Yàlla sant nga def ko nu muy selle. Loolu moom ca tàmbali ka indi woon nañ ci ay leeral. Mu ne nag wa baadaha la budda min alaati lil baxsi fi l xadiisi wal ayat. Nga Sëñ Tuubaa ku man li ñu tudd idaara. Waaw, idaara. Idaara bi maanaam tegale ay mbir ni mu war a tegaloo. Noonu nag duñ ko xam. Gis koo xam day jëkk tëb jóge fee dem ne man nangam, man xasida yi laay dund, man nangam. Xakay xasida yi baax na nga di ko dund, baax na de, waaye nag jaaral ci yoon moom la jaarale ba àgg ca. Nee na ginnaaw ba nag wa baadaha la budda min alaati, ginnaaw boo xamee lii, am nga pas-pas bu wér ci Yàlla, jàng nga fiq, jàng nga xam-xamu tasawuf, la ca tege nag nee na nga jéem a jàng al alaatu, mooy moyen yi lay may nga mën di liir nag, nga ne yow doo jàngate waaye da ngay liir. Jàng naxu, bu dee wàllu way nga jàng arud, jàng bayaan, jàng luga arabiya, jàng nangam, nga xam ne boo léegi bu ñu la tegalee ab téere arab da nga koy téere di liir. Waaw kay, boo demee ba tollu foofa nag, léegi nag yeneen yi nga bëgg a dugg, dugg ci wér, dugg ci nangam, dugg ci nangam, fekk xam nga la nga war a jiital, xam liggéey, xam lépp. Kon wal tukthiril fikrata fil xalaiqi baada taallumika, waaye laa fil xaaliqi. Wala takun, bul nekkit daa fikratin di boroomu xalaat fii faqrika ci sag ñàkk.
Fa tuksir ba ngay baril ala hamma njàqare isan boobe wa ghammaka ak saw naqar. Aw zulmi saxsin wala tooñuk jëmm zalimin juy aji tooñ. Fa tuksiran ba ngay baril bay na commencé seen diggante xeqdan ak noonoo wa gaydan ak mer, fasbiran na nga muñ rek. Am na yoo xam ne nee na bul ko xalaat. Ba ca njëkk mooy ngay xalaat ñàkk gi nga ñàkk ak ëpp gi ñu la ëpp alal yow, ëpp gi ñu la ëpp alal, état su jàmbur boo romb wala oto jàmbur naan diw ni mu amee diw nangam. Loolu bu yàggee man nga koo daal di iñaanee loola ngir ne ko ñàkk. Waaye loolu day tax doo sant Yàlla. Booy xalaat ñi la féete kaw rek day tax doo sant Yàlla, waaye boo xalaatee ñi la féete suuf su boobaa fa ngay sant. Kon booy xalaat si sa ñàkk, nee na loolu foo toll da ngay tiit, da ngay def ne gaa yi raw nañ la, da ngay def ne yow xanaa tekki woo dara, adduna am am rek la te gaa yi am nañ raw nañ la, déedéet. Nee na ci ngay dëkk. Naka noonu bul xalaat tooñ goo xam ne dañ la koo tooñoon, kooku jéggale ko ngir Yàlla nga faxas ko. Waaye bu dee da nga koy fàttali ko nag, da ngay dégg ñu ko wax, da ngay dégg am ko daal diw li ma def lu ma ko fàttali mukk, waaw fu ma toll loolu baaxul. Ndax nee na loola bu amee kon mooy moom doo ko yéene jàmm mukk, ci bañ ko ak aw naqar ak mer ci ngay dëkk foot, te bu yàggee nag nga fayu. Nga lu mel ne naar yi lii seen problème la. Da ngay gis ay giir yoo xam ne fu ñu toll dañuy xeex, bu ñuy xeexee bañ gañe leen, ñee buñ juddoo seeni sët ñu nettali leen ko ñu xeexaat, ci la ñuy dëkk rek fayantoo. Diw defoon na la nangam, boo màggee na nga xam ne sa famille nangam diwoo ko rey, sa adduna jëpp def ko ci jéem a fayu. Waaw, jéem a fayu. Loolu lañ dëkkee, loolu lañ daa dëkkee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Madina moo leen jubóole, moo leen jubóole ndeysaan. Nee na wala tuddim bul saxal fikraka sa xalaat fii tuulil umur ci gudd fan. Fa tatluba ba ngay sàkku aljamaa dajale alal, wa zalika te loolu yaduru day lor, li annahu ndax moom yu dayixu dana sànk al umra dunduga, kama yusawwifu ni muy niig niigloo niig niigi al mutiha aji topp Yàlla ja, inintama ndem askanoona loxoo ñeel ko, in loxoo la waaye in intama ngay jàll, in intama ndem askanoona loxoo jëm ci jikko ji. Bokk na ci li wattandikoo xalaat mooy di xalaat ne yow moom da ngaa war a gudd fan, yow kuy gudd fan nga. Ndax yow da ngay defe ne gaa yi faatu moom xëy na ñoom daal xam naa ne xawma lu xew, waaye man bokkuma ci ñi war a faatu léegi, man lu bon bon xam naa dinaa am nangam. Loola baaxut. Loolu dana xañe ñaar. Bu njëkk bi mooy dana la taxat def ay bàkkaar, ndax da nga naan mën naa fo su ma demee ba nekk mag tuub, mën naa fo. Dangay gis nit nekk di def musique wala muy def nangam naan waaw su ma màggee bàyyi ko, ku la wax da nga màgg. Kon dana tax doo tuub mukk, ndax da ngay xaar ba màgg ngir doog a tuub. Dana la taxit doo sawar ci jaamu Yàlla, da ngay def taswiif. Kama yu néeg néegi mooy lan? Mooy di hésiter loo war a def naan xaaral ma def ko tey, naa xaar ba suba, naa xaar ba weekend ma gën a am jot, naa xaar nangam. Waaw, su ko defee jaamu Yàlla yi da nga naan naa xaar ba màgg rek, su ma màggee ci la ëppee jot, nga xam ne moom jaamu Yàlla dong lay def, dem jàkka ji, ku la wax da nga màgg. Kon dana la néeg néegiloo, di la tàyyeloo ci ay jaamu Yàlla, waaye tamit dana tax doo tuub say bàkkaar. Tey da ngay xër ci àdduna nag, ndax da ngay def ne comme da nga fay war a yàgg, war ngaa dajale lu bari. Loolu nag bu amee sëg dund day sànku. Waalam xamal bi anna afdala zuhdin ci naka, bi anna asla zuhdin ci naka cosaanul dëddu wa wara ak sàmm say cër ba doo ca mooy Yàlla, taahudul qalbi mooy nemmi ko xol ba, bi ixraajil bidaa ci génn ci mboolem xeeti bidaa yi. Nee na dëddu àdduna, te waxoon naa la mooy àdduna bañ a nekk sa xol rek. Waaw, waxuñu ne da ngay won ginnaaw àdduna doo ko jëfandikoo doo am lu baax, déedéet. Mooy daal loo mën a amit bu mu nekk sa xol, na nekk jumtukaay booy jëfandikoo nii rek. Nit ñee koy xam sax waaye yow doo ko bàyyi xel. Dëddu ak sàmm say cër ba doo ca mooy Yàlla. Bu fekkoon ne ab tabax la, ñu ne fondement ba mooy lan, maanaam ki ngay doo ko tàmbali cosaan la mooy lan, mooy góorgóorlu ba di bàyyi xel sa xol, lépp lu ci wërta dugg bu mu ci dugg, lépp lu ci dugg ba noppit nga góorgóorlu ba mu génn. Taahudul xalbi ci bi ixraajil bidaa. Pas-pas moo xam lu ñuy gëm la, wala ay aada yu baaxut la, wala nangam, wala lu baaxut, wala ay mooy Yàlla, nga góorgóorlu ba loola génn sa xol, ba loola bu mu la moom. Am na ñoo xam ne ñaan heure nangam faw ma nelaw, nga ne nelaw yi moom moo leen moom, mënuñu ko ñàkk def. Su ko defee day dem ba bu ñu ko defut muy metti seen bopp. Waaw, mënumaa ñàkk a naan café, nga bëgg ko ba faw da nga koy naan, nga di ko naan nii baax na de, waaye nga dem ba mu moom la, tënk la. Di Sëñ Tuubaa malaktu nafsiya, man sama bakkan man maa ko moom, lu man maay xool nu may def, waaye du ma teg ci aw yoon. Waaye bu dee bakkan bi léeg-léeg mun la faaw nga tëdd nelaw, nga léeg-léeg mun la faaw nga mooy Yàlla, mënoo ñàkk def nangam, ah loolu bu boobaa moo la moom.
Kon ne sa xol bi dee setantal lépp lu ci dugg te waru cee dugg nga génne ko. Nee na loolu day képp ku jaar ca yoon woowa yaa ngi tàmbalee dëddu, yaa ngi tàmbalee sàmm say cër. Wa afdalul jihaadi, li gën ci jihaad yi, manul fikri, mooy tere xalaat ga, min kulli ma walis lépp loo xam ne lam yain jëriñut kulla dahri bépp jamono. Wa huwa moom loolu nag jihaad jooju ashadduhu mooy jihaad ji gën a tar. Maanaam xeeti jihaad yi bari na, yor sa jaasi dem di xeex ngir Yàlla benn la ca. Yonent bi nee noon jihaad dëgg-dëgg mooy jihaad ak sa bakkan, mooy bii nag, bii ci la bokk. Nee na nga dem ba nga xam ne xalaat lu bon nga jihaad ak sa bopp ba xalaat lu bon doo ko def. Waxuma di ko def de, waxuma def lu bon, waaye xalaat lu bon. Waaw, su mel mbokk mu baax, na ko Yàlla yokku wér, am na ak ñaan goo xam ne ab secret boo xam ne dañ ne daa bàyyi ko ci Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, ku ko def, ku ko jëfandikoo doo mooy Yàlla, maanaam daal da nga ko dul mënati. Mu di ko gëstu jaar Sëñ Abdourahman ba Sëñ Abdourahman am lu mu ko boole woon ko sëñ Murtada, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Ba mu demee wax ko sëñ Murtada, sëñ Murtada dana ko mooy Yàlla moom dañ ko wërta xalaat, waxuma ak di lijjanti nag lu la say musal. Maanaam sa xel mi waroo, da ngaa war a fexe ba xalaat mooy Yàlla bu mu ci nekk. Waxantumaak nag jàpp ne di nga ko def bay jéem a wut lu la cay aar. Te wax dëgg Yàlla loolu xam nga lu baax la de, wax dëgg Yàlla wut loo xam ne boo ko jëfandikoo doo mooy Yàlla baax na de. Waaye gis nga sëñ Murtada moom fa mu toll, fa mu toll, ma ne ko ah yow kat bett nga ma, man jàppoon naa ne mooy Yàlla man doo ko xalaat sax, waxantumaak nga di ci tiit bay wut loola ca fegal nag. Ma ne ko ay boo ñëwoon ci jamono ji kon. Kon li gën ci jihaad yi mooy jihaad ak sa bakkan ba xalaat lu bon. Fii sax dana xalaat lu la amul njariñ rek, min kulli ma lam yaani, xalaat lu la amul njariñ doo ko def, doo ko def. Sëñ Tuubaa lam anxu maa lam yufidi, man mosumaa jublu lu amul njariñ, waxut lu araam de, lu amul njariñ, donte sax araamul nii waaye amul njariñ rek mosuma ko jublu. Nee na wa huwa ashadduhu, lool nag jihaad jooju mooy jihaad yi gën a jafe. Faman laa yafaluhu, ku ko du def, ku du def lan? Tere sa xalaat, sa xel mi nga xeex ak moom ba muy nekk ci lu neex Yàlla, ba muy nekk ci lu neex Yàlla kese kese. Képp koo xam ne doo ko def, faman laa yafaluhu, ku ko dul def fii xayriha ci lu bokkut ak julli, noonu la ko Sëñ Tuubaa firee, laa yaamaluhu du ko mën a jëfe fi salaati ci biir julli. Fa man laa yafaluhu, ku dul tee ab xalaatam tàggat ko ba lu baax rek lay nekk, loolu ku ko dul def ci boo julliwut, boo julli tamit doo ko man. Da nga dégg koo xam ne man su may julli mënumaa fexe ba sama xel nekk ci li may julli, kooku ne ko ba nga julleegut it noonu la mel. Bi nga julleegut ndekam yow tënkoo sa xel, da nga koo bàyyi rek fu ko neex dem, booy julleet noonu dong lay mel. Boo góorgóorloo ba tàggat sa xel nag ba muy nekk ci lu baax, booy julleet mu nekk ci lu baax. Kon fa man laa yafaaluhu, ku dul xalaat, ku terewul sa xalaat ba du dem ci lu naqari Yàlla, fii xayriha ci boo julliwut, laa yaamaluhu du ko mën a jëfe fi salaati ci biir julli. Faltu dim na nga saxal alfikrata xalaat ga, yaa xamimi yow sama xarit, fil ardi ci suuf, wa samaayi ak asamaan, wa nujuumi ak biddiw yi, wa shamsi ak jant, wal qamari ak weer yi, wal ashjaari ak garab yi, wal maayi ak ndox, wal naari ak sawara, wa fil ahjaari ak ci mboolem xeetu doj yi ak montagne yi, wa gayriha ak yu bokkut ak yooyu, kal layli wa nahaar ni guddeeg bëccëg. Tanal lii boo ko defee da nga am yaqiinal qalbi, wóolu xol, bil anwaari ànd ak leeri suñ borom ya. Nee na del xalaat li nga mën a xalaat bari na, bokk na ca suuf, bokk na ci asamaani, inna fi xalqi samawati wal ard, ñaar yooyu moom suñ borom da ko tudd. Del xalaat biddiw yi, suñ borom andi na ko ci alquran. Del xalaat jant ak weer, wa samsu tajri wal qamaru qaddarnaahu, yooyu yëpp. Di xalaat garab yi yëpp, benn boo ci jëloon, boo demee ci scientifique yi, buñ la indilee benn da ngay waaru, bu ñëwoon di la jàngatal suuf ak nim yéemee, kiimaan la. Waaw, nga ne mënees na cee jàpp sax ku rey nit, naa gis ku rey nit, suuf sam taq rek ca tubéy ja, ñu fexe ba xam san suuf la. Subhanallah. Ñu lay jàngatal asamaan, di la wax biddiw yi ak biddiw ni mënee gudd fan, di la wax jant bi li mu ëppee weer wi ak weer wi li mu ëppee suuf sii, nga xam ne loolu xel du ko mën a xalaat. Di la wax garab yi, nga xam ne kaani, maanaam taw bi taw ci kaani ba ñoral ko, mooy taw ci orange ak pomme, te bee saf suukar, bee saf nangam. Ñu jàngala ne la toq ndox yi, toq ndox, maanaam buy taw toq ndox yi day am yu góor ak yu jigéen. Waaw, yooyu de boo ko gëstut moom dalay jaaxal. Waaw, ak ndox nim likitu ndox nim yéemee, nga xam ne mooy dund. Ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayyin, Yàlla neen lépp luy dund ci ndox laa ko defaree ci ndox.
Nga xool montagne yi nga xam ne ci la suñ borom téye suuf si. Li tax suuf si du gowiku, maanaam du xar du kii, bokk na ci li ko téye. Mi ngi mel boo jëloon sa ñaari morso rek jël ping nga ping ko, ping bi moo dox seen diggante. Montagne yi dañ koo daaj, suñ borom da koo daaj ci biir suuf. Waaw, taral jibaala taxsibuha jaamida wa hiya tamurru marra saxaab. Nga xool montagne yi pour yow dafa taxaw, fekk ñi ngi dox kat, dox bu gaaw. Ak lu mel ne guddeeg bëccëg, kenn xamut nu mu demee. Guddeeg bëccëg, bii day ñëw, bii dem, bii ñëw, bee dem, bii bu ñëwee guddi, bu ñëwee fii, bu demee nga dégg ñu ne ma nga Amérique, dégg ñu ne bëkk nangam, ma nga heure nangam. Loolu subhanallah. Ne lii lépp boo ci xalaat da nga ci am wóolu xol, xam na suñ borom rek rekkay suñ borom, waaye da nga ci amee leer ak Yàlla suñ borom subhanahu wa taala. Wallahu a'lam.